Asalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakaatu. Sama mbokki patriotes yi, ziar naa leen. Mbokki followers yi, ziar naa leen bu baax, di leen wax bon début de semaine. Di ñëw ak yoon ci benn vidéo bu gàtt avant ñuy xëy, jëmale ko ci marche bi nga xam ne suñu mbokki patriotes yi amaloon nañ ko. Di leen jaajëfal bu baax a baax nag, ndax sa àq ak sa yelleef da nga koy dox ba mu mat, da nga koy jëfee. Vidéo bi nag, li ko tax a jóg mooy Cheikh Bara Ndiaye ak Maimouna Bousso. Kaa yi nag dafa bokkul. Gis naa nag ay amalgame yu bare. Cheikh Bara Ndiaye am na droit bañ a dem ci manifestation, loolu ca gël guyam la. Waaye nag am na it droit ñaan ne bu manifestation bi am. Mais loolu pour man sama bopp moo tax may wax, erreur la. Cheikh Bara Ndiaye, danga nekk Assemblée nationale di wax ci turu askan wi yépp. Askan woowu nga représenté, daf ci am ñoo xam ne ñi ngi doon manifester. Askan woowu nga représenté, dafa am ci ñoo xam ne ñi manifester wuñ. Kon lan moo doon sa taxawaay? Tëddee njaaxaanaay. Lii mooy dëgg. Boo ko xamee noonu la, soo ko xamul, sa comportement bu noonu la waroon a tëddee. Rafetlu moo ko dara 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 dara. Yow nag la nga ca jublu yaa ko xam, man xawma ko. Waaye kàddu bu xasee génn ci pénc, ñépp ko moom, yow dong moomatuloo ko. Moo tax ma am ci sama grain de sel di ko ci sànni. Bi ci des mooy Maimouna Bousso. Maimouna Bousso dañoo mal interpréter son texte. Dem leen seet, dem leen liiraat texte bi mu def. Maimouna Bousso n'était pas contre manifestation bi. Bu demul nag, dafa am leneen lu ko waral, mais duma ko wax fii. Voilà, xam naa lu tax demul, mais duma ko wax fii. Li ci am ba am mooy moom daf ne gàcce la muy gis ñi nit ñi di manifester. Ci ban fànn moo tax mu wax ko? Mooy waruñ woon a egsi fii, maanaam justice waroon naa mën a am avant boy yi di manifester. Fii la Maimouna Bousso di waxee. Sauf que nag li ma wax, c'est pas pour minimiser kenn, mais sénégalais ñu ci bari mën nañoo lire, mais problème de compréhension la ñuy am. Problème de compréhension boobu nag moom la ñu am ci texte Maimouna Bousso boobu, ba tax na ma génn nag di leeral texte boobu. Mais Maimouna Bousso n'a rien fait de mal. Li may tëjee vidéo bi nag mooy képp koo xam ne kii manifester woon nga, am nga ci droit. Képp koo xam ne kii toog nga sa kër manifester woo, am nga ci droit. Waaye ñi manifester amuñu droit wax lenn ñu manifester wul, ñi manifester wul amuñu droit wax lenn ñi manifester. C'est un droit constitutionnel, constitution bi may leen ko, ñu di ko dox ko ci nag ci responsabilité. Gisuñu benn kaas, gisuñu dara, dañoo dog ñaxtu muy ta ci taw bi, ñu assumer seeni responsabilité, def ko ba mat, te benn tolof tolof amu ci. Ñu ngi leen ciy sant, di leen gërëm. Te bu amaa bu ngeen woote waatee, ñi mën a dem nañ dem, ñi mënta dem nañu toog. Lii moo àddina, nii la tëddee. Unanimité mënul am fépp, waaye ku nekk na nangul moroomam. Li mooy wax ji. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Position mooy justice moom dafa war a am na comme cas, maanaam ñiy xeex, justice dañ ko war a àtte. Ñooñu dañoo légitime pour xeex ko. Te yaakaar naa ni posture boobu maanaam dañu war a adopté, parce que justice dafa war a def liggéeyam. Parce que boy yi dañoo yàq seen àdduna, dañoo souffrir. Képp kuy nekk di ñàkkal fayda ni booy di def, Xamal ne yaa ngi dugal nguur gi ci erreur. Est-ce que comprendre nga? Parce que booy yi ñoo taxaw xeex ba Ousmane Sonko am jàmm tey. Mais lii mooy dëgg Seydi. Booy yi nii ñu si bari, bi Adji Sarr dugalee plainte bi, lundi ba si topp, boo yee wàccoon foofu, moo juumul le 3 février xaw ma le 4 février côté yooyu. Boo yee wàccoon foofu si kër góor gi, premier jour ba mooy Ousmane Sonko naan dama am immunité parlementaire, damay résister. Booy wàccoon foofu xeex ñoo muccal Ousmane Sonko, ndax ñoo xeex jour boobu nguur gi arrière. Ousmane Sonko am temps expliquer nit ñi li xew. Ba bi ñu koy convoqué le 8 mars, fekk sénégalais yi adopté, sénégalais yi adhéré ci combat bi. Loolu mooy dëgg. Kon justice dañ ko war a def parce que ñaawteef bi dafa bari. Man loolu laay ànd, loolu laay wax, te may ñaan nguur gi na déglu xale yi, parce que bombe à retardement boo xamante ne la, bis bu jëlee forme, maanaam du baax ci nit, du baax ci nguur gi.
Te doon na ko xamal.
Parce que booy am nañ fit, ñame nañ xeex, te duñ te xam nañ ñu ñuy xeexee. Te man su ma ko waxee, je suis bien placé pour ma wax ko, parce que xam naa bu baax li may wax. Léegi nag nit ñi li ñu war a bàyyi mooy di ñàkkal fayda combat nit ñi. Manifestation bu amee, bu mu neex nga adhéré ci, ku mu neex nga bañ ci adhéré. Ñi taxaw tamit ne ñoom bugguñu buñ sañoon duñ def manifestation. New ñu bugguñu manifestation, buñ sañoon duñ def manifestation. Ñooñu posture bi ñu jël mooy dañ jàpp ni bu manifestation amee dafa am lu muy répercuté ci kaw nguur gi. Maanaam dafay am day yàq lu muy yàq ci nguur gi, day yàq image nguur gi. Waaye nag fii yëpp waruñu fi woon yegsi, parce que bu fekkonte ni bi ñu faloo justice bi mi ngi commencé di liggéey ni mu war a liggéey, tey duñ fi nekk di xeex waxu justice, parce que gàcce la ñuy continuer di xeex naan justice pour ñoo martyr, gàcce la. Loolu waru woon am lii ay manifestation yi, parce que dafa waroon fekk état bi nekk si bu yàgg. Est-ce que comprendre? Waaye nag li tax nekkuñu si, peut-être ay mbiru lenteur li ko indi, peut-être mën nañ comprendre comme ñu bari nañ koy xëy na enquête yeeg wala bu ñu jàpp nit koo xamante ne xam nga bu ñu ko jàppee dañ koy bàyyiwaat, ñi ngi teg mbiri si yoon. Parce que man am naa ay écho ni enquête yi mi ngi daw, mais aw ma si lu ma leer, ay écho rek laa ci am, ay nit ñooy wax. Mais waaye nag même ay nit buñ dee, même enquête bu dee am, c'est normal nit ki taxaw ne justice na am. Bu jàppee ni justice bi doxagul ni mu war doxee, mu def manifestation, parce que yoon moo ko ko may. Kon li may wax nguur gi, di ko wax président Ousmane Sonko Tata, na jël dossier bi en main, woo détenu yëpp ak blessé yëpp ak famille victime yëpp, ñu toog mu waxtaan ak ñoom. Loolu dafa am lu muy def. Te bu waxtaanee ak ñoom ba pare, mu ñu commencé teg ay acte, ay pas, ndax wax dafa war a ànd ak jëf. Est-ce que comme naan tey li ma bëgg mooy ñu xam ne ñun ñoo ànd, ñun ñëpp ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay, xaajaloo bi amul sens. Ndax tey ki taxaw ne marche du am ak ki taxaw ne marche dina am, ñoom ñaar ñoo yem, parce que ñoom ñaar ñëpp dañ leen teg injustice. Kon ñoom ñaar ñëpp tey dañu yelloo justice. Mais nag nañu ànd, nañu àndee woon, lépp luy dëgg ñu ànd di ko xeex. Waaw, te ñu comprendre tey man tey ñi ne ñoom bëgguñu manifestation, man mën naa leen comprendre, parce que ñoom benn posture rek lañ ci jël, mooy dañuy bañ mu yàq dara ci nguur gi quoi, dañuy bañ image bi ñi opposition utiliser ko ñe wala ay Naan ñu ngi dóorante xeer, xam nga.
ñu ngi dóorante xeer.
Te loolu effectivement dafa, parce que fi mu ne nii li tax ñu war a stopper lii mooy opposition bi mi ngi commencé di yëy nopp yenn booy yi. Donte booy yu si bari dañ naan la ñun dañuy xeex justice, mais Sonko rek lañ gëm, ba tey moom lañ àndal. Kon loolu dafa rëy. Donte ñuy xeex di laaj justice, mais ba tey dañ naan la Sonko la ñu àndal. Mais am na si ñoo xamante ni ay nooy bopp lañ, opposition mën na leen këf, parce que dañuy jaar ci lii di gën di xaajaloo nit ñi. Comprendre nga? Kon ay nit bu ñu yuuxu da ngay toog nga déglu leen. Suñu nguur yi dañuy déglu nit ñi bu ñuy yuuxu, xam lu waral coow li, parce que ñoom xam nañ bu baax ni booy yi bis bu ñu dof dof loo ba booy yi arrière dellu ginnaaw, bu boobaa booy yi bu ñu wëlbatikoo di dal seen kaw, ñoom xam nañ ñu du baax si ñoom. Xam nañ booy ñu ko sekkal de. Te bu boobaa lan mooy mën a nekk? Ñoom ñu def li Macky Sall doon def, jàpp di dóor wala di tëj wala di rey. Te yaakaar naa Pastef du yegg foofu, Diomaye du yegg foofu, Sonko du yegg foofu.
Te foofu dog moom am na lu ko président Ousmane Sonko mos wax. Nee na boo leen demee ba gisul leen lu leen neex ci parti bi, bu leen bàyyi, toog leen ci biir parti bi, ngeen xeex ko ci biir parti bi.
Mais loolu mooy dëgg.
Loolu la ñuy def ci biir.
Mais loolu mooy dëgg.
Loolu mooy yoon, yaakaar naa loolu mooy patriotisme.
Mais loolu mooy dëgg.
Loolu mooy dooleel président Ousmane, loolu mooy dooleel président Diomaye.
Jëwriñ, gis nga Ousmane Sonko dafa am ñaar yoo xamante ni il faut mu jëm leen téye te mu jaral ko lu nekk nag. Benn muy booy détenu politique yi, beneen muy diaspora.
Macha Allah.
Ñooñu il faut mu leen di déglu, ñaari ñaar ñooñu. Parce que li waral mooy booy yi ñoo doon wàcc ci mbedd bi de.
Yow xam nga ci dara.
Diaspora ñoo doon organiser. Kon war na mën a fexe tey ba mën a boole ñëpp ba kenn non ma du kenn du mer, parce que kenn mënul satisfaire ñëpp à 100%. Mais le minimum nga déglu nit ñi. Li ñu jox mooy la justice. Dañ ñu jox booy justice, rendre leen justice, loolu rek leen nit ñi soxla.
Loolu Moom dutti baaram Jomaay, sa waa ji, sa xarit bi, nee ko Jomaay na xaw a baral affaire yi.
Non, Diomaye moo la gën a xam ne justice day am. Man du ma werante loolu sax. Xëy na peut-être moom Diomaye, posture bi mu jël, xëy na ak chef du gouvernement bi mu nekk, am na noo xamante ni mënu ko waxee. Mais Diomaye moo la gën a xam ne justice dina, parce que moom dañ ko teg injustice. Dëgg la dëgg. Mais Diomaye dañ ko teg injustice, donc dañ ko teg injustice ak booy yëpp ñoo bokk même dossier injustice yi.
Incha Allah, incha Allah.
Comprendre? Mais daal li ñu nañu mel ni ñu meloon ñun waa Pastef, nañu ànd di xeexandoo cause bi nga xam ne mooy dëgg. Parce que tey bu ñu defee manifestation pour la justice, ñëpp dañ ci war a adhérer. Même bu fekkente ni yow peut-être jàpp nga ni lii kat nguur gi baaxul ci moom, mais mën nga ci adhérer. Mais kat peut-être bu ñu sañoon ñu def nii ak nii, parce que image bi mën na bañ a baax ci nguur gi, wala peut-être opposition bi dina ko jóg. Waaye lii yëpp day wane rek ci démocratie lañ nekk, te lii mooy gën a booster nguur gi pour mu def li mu war a def. Waaw, nañu bokk ndey bokk baay, loolu mooy sama xalaat.
Jërëjëf mbokk yi ñi nga xam ne yéen doon seetaan émission bi, seen cër moo doon def émission bi ànd ak Babacar Sadikh Diop, Pastef Italie, borom 100 millions yi.